Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Neen def ak coono. Naka talax-lax réew mi, rakkab rakkab jéeg, rukkum rukkum jéeg, lay lay bàyyi Basiru Jomaay Jaaxaar Fay mu sell ma. Am ngeen jàmm? Naka talax-lax réew mi, rakkam rakkab jéeg, rukkum rukkum ji ci fair play. Bu ma kenn laaj foo jóge nag, dama demoon voyage. Dama demoon voyage, pas d'explication ci fair play. Coow bari na, wax bari. Xëri lan ngay xaar ci waa Assemblée nationale? Nee nañoo yaay dañoo bëgg a supp Baye Sonko. Waa Assemblée nationale, ah, nee na yaay dañoo bëgg a supp Baye Sonko ci fair play. Baye Sonko lañ bëgg a supp. Ah, loolu duma ci taxaw, duma ci débat, parce que li leen metti day am. Incha Allahu rabbi ci fair play dinaan dissoudre Assemblée nationale, mu neex leen mu naqari leen, yàgg-yàgg ca xaj ngeen jëm. Dégg naa ci ay kàddu nag mu soof lool te bëgguma ci woon a wax, waaye parfois day laaj ñu tontu seko yi. Na ngeen def ak coono? Yaay seko, am nga jàmm? Seko bu jigéen nag dina bari wax ci seko yi nag. Moom dégg naa ko mu ni
Guy Marius Sagna nee na bu Sonko ñëwee dañ koy lekk, duñ ko lekk, dañ koy fiiriir.
Baye Sonko de yàgg ngeen koo fiiriir. Barke yow man xuloo jël basar. Baye Sonko yàgg ngeen koo fiiriir, mais lekk ko mooy problème bi, lekk ko. Xam naa ne Ousmane Sonko bala ngeen koo fiiriir ba koy lekk, non néew ma du ngeen ko lekk de, waaye dina jafe lool ngeen toog ci pot onk mu génn. Barke yow man xuloo jël basar. Xëri la sëtub kocc bi, aw ma temps. Sénégal wol leen ma waa APR ñu noq partagé lii. Waa APR neen def ak coono, kaa leen noq partagé lii ci fair play. Bu dul lool du ma wax. Bu waa APR ñëwul partagé ko du ma wax. Waa APR neen def ak coono, kaay leen partagé lii, bu dul lool du ma wax de. Kaay leen noq partagé vidéo bi ci fair play te commentaire. Gars yi, ndax xam ngeen ni démb la Sénégal njëkk a lancé bombe? Safurla, accident làmmiñ la. Gars yi, est-ce que xam ngeen ni démb la Sénégal njëkk a lancé lacry? Tàmmuñu ko, dañ ko miinul nag, xamuñu ko de. Dama ni gars yi, est-ce que xam ngeen ni démb la Sénégal njëkk a lancé satellitam fii sunum réew Sénégal? Dama ni wax leen Ana Jamanka ak Xadi Jamanka, maanaam ñu defaral ma supp akum lay dóor. Sonn naa de, je suis tellement fatigué, damaa naan ngelaw ba tas. Satellite bi laa yóbbu woon. Nga man pilote satellite laa. Sori naa démb yii, démb maa ngi woon ca pays Yàlla yu kawe ya. Démb laa taal satellite bi, coq mu boy, ma roof première jog ji, mu ni suqet taat way tàkk nag. Xool leen di, xool leen di l'histoire de satellite. Satellite a ngi, ma ngay naaw, ma ngay sox ruqi, ma ngay dem. Xam ngeen ku koy dawala? Man xëri sëtub kocc bi. Démb sori naa de, démb damay bomb kaar gi, di puus kaar gi, di ko puus, di ko jogg, di ko jogg ba ci yàgg séenatuma, maanaam àdduna daal laa génn démb. Damaa génnoon àdduna démb de, démb damaa génnoon àdduna de. Démb sori naa, démb damaa génnoon àdduna. Satellite bi laa téye di ko bomb, di ko accélérer ba ci yàgg mu mën ne daal moo tax la terre est tout rond. No démb laa ko xam nag. Démb satellite bi mu demee ba kawe, mu wóor ma ni man sori naa suuf, yeggaguma kaw, laay doog a xam ne la terre est tout rond. Damay sori ba ci yàgg seen suuf si doonu bul, may daw ba ci yàgg gisu biddéew. Maa ngi fente biddéew yi nag ci jaww ji, man xëri sëtub kocc bi di fente biddéew yi. May daw ba ci yàgg seen weer dugg ci biir weer wi, génn fël. Man daal maa jékki-jékki gisatuma weer, gisatuma biddéew, gisatuma teer, gisatuma meer. Ma xam ni génn naa àdduna. Mais tout va bien, tout ça a été bien passé. La satellite a été essayée et commencé la production de son travail. Wax dëgg Yàlla ci fair play. Satellite bi nag ñu bari ñu ngi laaj turam. Ñu ngi ko tuddee Gaynde Sat 1A. 18h56 la départ ak bay satellite. Barke yow mal xuloo jël basar, pom du new, or du përëm, wurus du jamaa. Waa Assemblée nationale seen wax ju metti ji ñu nekkee du débat. Xam nga lan mooy débat bi? Démb sunu satellite bi yóbbu naa ko kaw asamaan, ma nga ca kaw pays Yàlla kawe di liggéey liggéeyam ci fair play. Fatigué, fatigué, dama sonn, nelawaguma ba tey, vraiment je suis fatigué. Ma ne waa APR, kaa leen noq partagé li. Notre satellite a été décollé hier. Kaa leen noq koo partagé suñu satellite bi takk na jóg.
Moom laa yóbbu woon démb ci pays Yàlla kawe ya. Stable, il est stable, il est stable. Tout est bien et ça va, ok. RASD dëgg Yàlla. Taluñu Assemblée nationale ndax yàgg-yàgg xam na ne dañ leen ñu sa xaj, loolu du débat. Voilà, Kheury Pro jële na li nga xam ni moo di satellite bi, dawal ko yóbbu ko ba ci pays Yàlla kawe ya, gaare ko fa ci fair play. Donc ma mission est accomplie. Wax dëgg Yàlla, je suis tellement content de vous et son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Vraiment je suis content parce que le satellite a été déposé dans la kaw asamaan ci fair play ku corrigé yaa xam barke yow mal xuloo jël basar. Baye Macky Sall liggéey na satellite ba pare, mais dawal ko problème mu pilote la amoon, problème mu pilote la amoon, maanaam defar na satellite ba pare, mais lu ko yóbbu kaw asamaan moo doon problème mu Macky Sall. Ba pare xamul comment faire ba satellite bi décollé dem ci pays Yàlla kawee toog fa nekk nag ci liggéeyam. Moo tax fi mu ne réew mi lu waaye def yàlla nay jàmm. On a un satellite, on a un satellite pour l'instant. Satellite moo xam naa bis bu jógee ci Anita Diop moom loolu 24 heures la rek. Bàyyi satellite dawal naa ko ba ca pays Yàlla kawee gaare ko fa de ci fair play yooruwaat. Xam nga ñun ay parasite lañ, duñ sax takk para, day yooru. Damaa yooru ñëw, damaa yooru ñëw. Retour bi métti woon na, moo tax damaa naan ngelaw ba tas. Moo tax kay Ana Jamanka, Xadi Jamanka, ku leen mën a woon leen xëri soxla nam lay dóor. Pa waa APR partagé leen vidéo bi, Ana Jamanka jot ci. Ah waay, yeex ngeen trop waay. Démb de sunu satellite ba naaw na rek, ma ngay suux ruux. Ay waay ndaw samba. Non, biir satellite yaatu na nag. Non man nag wax dëgg Yàlla nag damaa gëj a dawal satellite nag. Yee démb de bu ma toogee ci satellite bi ba lonk premier taat way boy may ñoqali. Ay waay ndaw samba, nga gis satellite mu tuuti nag nga yaakaar ni ab picc la, biir gi moo ëpp kër 20 sur 20 ëpp na ko. Oh, tout est climatisé. Vraiment on a un satellite. Baye Macky defar na satellite ba pare, mais maanaam defar oto ba pare dawal ko tëla wala amoo chauffeur. Ñun patriotes yi on a tout. Moo tax ma naan leen ku nu doxat ñu day la, on a tout. Démb sori naa vraiment, liggéey bi metti woon na, ñu xamee ko noonu. Notre satellite Kheury Pro wax dëgg Yàlla dawal na ko ba yóbbu ko ca pays Yàlla yu kawe ya, tàmbali naa liggéey, ñu xamee ko noonu. Ginnaaw bi bin taalee usine pétrole bi, Baye Bassirou day taal rek. Taal na usine pétrole bi, ñun deetu waaye mu boyal satellite bi. Ah waaye fi mu ne nii man mi ko yóbbu woon moom wax dëgg Yàlla soxla naam lay dur de ak kel ak bu yëg bisaab. Ay waaye notre satellite a été décollé, ma ngay corox roxi de ci fair play ku corriger sa bopp. Ah ma ne ko ci retour de parc tasanta tasanta, retour de parc tasanta nee da coono. Yii duñ ko wane, yii duñ ko wane. Ñuy bëgg a rey ak ay assemblée nationale ak nee na dañ supp leen bàyyi Sonko seet. Sonko ku ko songu sànq barke yow mal xuloo jël basar ku Yàlla jay ba nga di da ngay fiiril bàyyi Sonko noonu lekk ko dina la të wala boo ko lekkee néew ma doo puub waaye ça sera difficile de taatu fatt ak lépp xaj na ci neen def ak coono. Supp nit kay xam nga ñi yàgg nañoo supp nit de. Ma ne ko ci yéen a xam na ñuy suppee nit, yéen a xam nu ñuy fiirile nit, ñun de xamuñu ko. Ah ñun de wax dëgg Yàlla soow ak dugub daal lañ xam ak ceebu jën pend mbay bi, waaye ay supp nit ak yépp daal ay fiiril nit. Ah bàyyi Sonko de wex xaat la def. Ah néew ma du ngeen ko fiiril de, waaye bala ngeen ko lekk wala bu ngeen ko lekkee bala moo rees ba ngeen di jonkan ci pot naan oh. Ah xam naa néew ma du ngeen ko def, waaye yow mal xuloo jël basar ngeen koy defee. Ngeen def ak coono ñu xamee ko noonu. Kheury Pro démb dem na voyage wax dëgg Yàlla, di remercier sunu président de la république Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell sell moom mi nga xam ne ku tële rek, ku tële rek mu xettali la. 5 at ci ren satellite bi mi ngi woon en cours, puusul paasul nag. Bi Baye Bassirou Diomaye Faye toogee la ne gars yi dañuy taal satellite bi wala ñu jaay ko feeraay, waaye nag mujj na tàkk macha allah, kenn du bàyyi Sonko. Dama ne defagul 5 weer taal na usine pétrole ba, satellite baa ngay koroñolle. Loolu moom preuve laa ci am, maa ko yóbbu woon, maa ngi nii pilote baa ngi nii toog kuy laajte faali ngoye ngi. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Baye Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy liggéey ci fair play, gën a tar gën a diis assemblée nationale. Waa assemblée nationale toog fii ci réew mi nee ñun la ñuy fontoo.
Ci fair play ba nar a supp sunu président bu ñaawul bi Baye Sonko. Vous êtes prêt à manger Baye Sonko? Vous êtes prêt à faire le cheignation Baye Sonko? Ah, Baye Sonko de ku ko sopp mbaa nga fiiril ko, lekk ko moo lay të, wala boo ko lekkee pour nga puub. Ah, mën naa ne de, mën naa ne de. Yéykati yax moom duñ ko weddi dara, waaye bu ngeen ko suppee ci seeñu ko na leen jaaxal de. Neen def ak coono. Ah, ñu xam ne ko noonu. Wax dëgg Yàlla, je suis fatigué, je suis fatigué. Lii bërki démb bi may dem voyage ci jaww ji laa ko gëjoon a dindi ba tey. Neen def ak coono. Oh, casque lourd, casque bi sax dama ko fàtte. Kii laa doon jokkoo monsieur le président di ko wax état appareil bi quoi. Nga fil gu gudd la yor, fil gaa nga ca roog seen. Voyage metti woon na de. Fil gii, fil gi ngeen gis nii, palais lañ ko branché, palais ci ordinateur monsieur le président. Daw naa 290 milliards kilomètres di jokkoo ak monsieur le président ci fil gi. Kon ngeen xam ne satellite lëfa ngi ci. Notre satellite a été décollé, il est en train de faire la travail ci fair play. Ku corriger nag yaa xam. Non, pilote satellite nag metti na.